Sunuy ndey, nit ñi di nu xas que yéen da ngeen di dunguru. Kaliphone sax day jaay billet pour Wally, c'est juste pour Wally am ndam. Mais loolu rafet jour événement fu ñu teg benn nit, ñu teg fa benn Kaliphone, parce que xeex bu jotee ñun ñooy nekk si réseaux sociaux yi. Ñun ñooy nekk si TikTok bi. Fan yii yëpp maa ngi dégg ay nit di wax ay xbet Wally. Est-ce que déggati nga ma wax si? Dama toog jàpp sama njàmbur. Te pourtant boobu ku tafoon Wally di wax si moom, dañuy taf défendre fu kële amee 1000 personnes, ñun bu nu live am 5000 personnes. Fu nu déggee fee ay fen, daal di fiy dégg dëgg. Donc sama classe bi, man laajuma dara, ñaanuma Yàlla jege Wally, soxlawu ma di fanaanoog Wally wala di yendoog Wally, mais dafa baax ñi ko entouré xam liggéey bu Kaliphone di def. Parce que Wally fu mu gisee Kaliphone, da ngay gis ko day sourire, day ree, day yëkkati loxo nuyu ma, parce que moom mu ngi gis.
Waaw, yow bis sax nee na la, bis sax daje nañ mu ne la Kaliphone jaaral kër ga.
Ah.
Bis sax taxaw nañ mun la mais jaaral kër ga, taxul nga jaar fa.
Non, bien sûr, bien sûr. Kaliphone ñëwal kër ga. Deew ma fa. Ak yeneen ak yeneen, ñun dañoo ñëw rek pour jàppale ko te Yàlla tax. Mais day am ñoo xam ne bu ñu jegee, pour ñoom benn Kaliphone bu jegee, wërsëg bu ñu doon am si Wally, Kaliphone day jël wërsëg boobu. Moo tax ay seetaan, doo si def dara, doo si def salaamaaleykum.
Wallaay,
Te tey internet du nu nekk tey nit bu la ay nitu internet bëggee xeex, loo am am doole, boo moytuwul.
Loolu nag gis nga mooy li ma la wax sànq, mooy li ma la wax sànq. Kaliphone, Wally Yàlla da koo dénk ay influenceurs yoo xam dañ ko bëgg te Yàlla tax. Benn ci Adamo, benn ci sa jëmm ji. Tey sànq wax naa ko, yow boo taalee sa live, ñaata personne ñoo lay seetaan? Adamo bu taalee live am, ñaata personne ñoo koy seetaan? Imagine nga taal sa live, Adamo taal live fan ke le andala buret, keneen ak keneen taal seen live, ñoom ñëpp ñu wax leen ne leen Wally daa xewle dara te buñ sañoon ngeen jàpp ci communication. Yéen ñëpp ngeen taalandoo seen live di débattre ci Wally. Képp ku dugg ci TikTok bi gis Kaliphone di wax ci Wally, ku dugg gis Adamo di wax ci Wally, ku dugg gis naa nga man noonu ñu la ñàkkee fay Adamo, noonu lañ koy ñàkkee fay Adamo. Fayuñu ko pour muy wax ci Wally, daa bëgg Wally te Yàlla tax. Yow mii kazalika, seen connexion yi Wally fayu leen ko. Connexion bi ngay jënd di taal sa live di wax ci Wally, Wally jënd lu la ko de, da nga ko bëgg te Yàlla rek tax, te bëgg ndamam moo tax nga koy def. Adamo tamit kazalika, keneen ak keneen kazalika. Am na ñoo xam ne ñu ngi wax ci Wally lu baax. Am na influenceurs yu mënuma, xawma ñëpp, ñëpp mënuma tudd seen tur, comprendre nga? Am na ay jigéen yi influenceurs yoo xam ne ñu ngi wax ci Wally, di def ci Wally, di jaay image am, te pourtant Wally joxu leen dërëm, fayu leen ko. Déedéet, dañ koo bëgg te jëmmi Yàlla ji rek tax at li muy def. Kon loolu tey encadrement Wally, ñoom ñoo leen war a fonk. Yéen, Wally fonk na leen de, dama ni la Wally fonk na leen, waaye ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg avancement Wally ñoo leen war a fonk. Parce que nag kaay ma wax la, site internet at ku am doole di live ci TikTok bi, boo ko xeebalee ay mbiram rek di nga bëgg a jàllale dara tudd dem. Ndax ñoom bu dee TikTok bi ñoo lay jaay, bu dee site internet bi ñoom ñooy jaay say image. Te Wally ñàkkalut fayda site internet, ñàkkalut fayda tiktokeur, ñàkkalut fayda snapper, ñàkkalut fayda instagrameur. Ñëpp la jox cër, kenn ku ci nekk jox na la cër. Kon ñun suñu bopp ñoo leen war a delloo cër bi. Cër bi mooy lan? Fexe ba Baye Sall ci boppam naan ci waxtaanal moom, mu def ay pexe ubbi groupe boo xam yow Kaliphone da nga ciy bokk, Adamo da ciy bokk, ñeneen ñi nga xam ne dañoo bëgg Wally di ko jàppale dañ ciy bokk. Ci tiktokeur yi laa wax de, ubbi groupe boo xam ne groupe tiktokeur jàppale Wally lay tudd. Bu xewelee dara, moom Baye Sall mu dugg ci groupe bi ne leen: "Ah sama gars yi, événement nangam, Wally nangam nangam." Su fekkee ne événement bi Wally tëggulu ko boppam, du événement boppam, événement keneen la, Baye Sall bëgg a jàllale publicité, na ci waxtaan ak yéen, kooku fay leen muy promoteur bi, ngeen doog koo jàllale. Ndax dégg nga fi may waxee?
Dégg.
Bu dee événement, bu dee groupe bi.
De toute façon daal, Man pour dire vrai, Man ku ma xamul dégg na ma.
Voilà. Loolu mooy kàddu gi.
Man nit loo ma boolewul si sa affaire, bokk ma si.
Wallaay ndeysaan. Dañ bokk nga ci nag, ndax Wally da nga am ci moom cër te ku la respecté la.
Moom laa lay wax nii, xam nga Wally.
Moo tax réunion dina am, réunion dina am, dinañ waxtaan sëñ saa yow kii dinaa waxtaan, dinañ dem waxtaan, xaar ba.
Xam nga Wally mënul def yëpp. Dam la leer.
Waaw, moo tax man la dinañ waxtaan. Dinañ waxtaan.
Wally xam nga koy Kali, fu mu gis Kali da koy nuyu, daf koy bége. Kali it même chose.
Waaw, non, waaw, loolu moom
entourage bi ko wër, buñ ko bëggee yàqal,
Loolu dina am. Du am, du am.
Nan ko yàqal, ñu jàppale leen.
Dinañ waxtaan. Non, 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 déedéet, loolu am. Man dinaa waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi.
Loolu Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Dinaa waxtaan Dinaa waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi.
Yàlla Yàlla guddal ay fanam.
Waa, déglu ma Kali.
Waaw.
Kali, loolu du am. Man dinaa waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi, ñu fexe ba jokkoo ak yéen, parce que kat artiste dafay soxla influenceur, artiste day soxla homme de public koo xam ne am na voix, mooy chroniqueur wala dara.
Da koy soxla. Artiste day soxla koo xam ne da koy défendre ci internet, day soxla koo xam ne da koy jàppale ci internet. C'est très important. Kon artiste bi warut a bañ loolu. Bu ko artiste bi bañul, ñun ay nitam waruñu koo bañ, parce que képp ko ko bañ rek wala ngay xeeb jàppale gi Kaliphone di jàppale Wally ci TikTok bi, ah, sa mbëggeel des na ci Wally, ndax soxla woo avancement. C'est très important. Loolu man dinaa ko xeex.
D'accord.
Bu soobee Yàlla te dina am.
Jërëjëf.
Voilà.
Jërëjëf. Xam naa ma bàyyi la rek nga daanal.
Waaw, ñu ngi
Kàddu nga bëggoon tàggatoo rek, comme ça bu ko defee waaw, ñu daal di ñëw si beneen sujet. Kontaan nañu si dalal la.
Waaw, ñu ngi am mbégte di am tawfiix, di ñaan Yàlla sunu borom weer wi ñu dënmal muy weeru koor te nekk ci. Kaay ma wax la nag, at mi atum dëggu la, dëggu. At mi lépp ci dëgg lay nekk. Beneen bi, weeru koor gi, képp ku ci woor, ñaan ci sa soxla, ñaan ci ak njéggal, suñu borom dala koy nangu, ndax weeru njéggal la. Atum weeru koor bi weeru njéggal la. Dimanche la ñu woor, woori dimanche am njég, weeru njéggal la. Képp ku ci sellal, ñaan suñu borom ak njéggal ci lu mën di doon, jàppal ne suñu borom dina la ko may. Te at mi atum dëggu la, dëggu, lépp ci dëgg lay ne. Preuve a nekk li lay won nii ci événement bi am nii, dëgg la, dëgg gee ngi fay. Ah, kon ñoo ngi jaajëfal képp koo xam ne yaay woon ci live bi di seetaan, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq nag. Kàddu gi yi ma yëfay ko yëkkati, bu fekkee am na kàddu goo xam ne da cee xeebu, ngeen xam ne sama matadi la, waaye kàddu gu ci dëggu rek, ngeen xam ne ci coobare suñu borom la. Maa ngi jéggalu ñëpp tey baalu ñëpp àq te di leen baal àq.
Jërëjëf.
Tahir lana humrana, tahir lana badana, wahab lana rusa wa tawfiq Yàlla.
Jërëjëf, macha Allah, koor jàmm, kontaan.